وجاء خير الخلق للخديم جزاؤه مع جزاء.
Te nee naa ko fu jant bi toll Yàlla na nga toll foofu. Xam ne nga tim ñëpp. Sëñ Abdou Karim Mbacke dafa baax, waa kër bu baax, képp sant Mbacke balay sant nekk sëtu Serigne Touba, doomu Serigne Touba rek. Maa ngi ñaan Yàlla wër a gudd fan fu mu toll ak képp ku ne ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla wër a gudd fan ci daraja Seydina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla nag doomu aadama bu teg tànk kër Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq bii ba jàpp Mbacke jàpp Ndindi da nga yaakaar Yàlla ko Yàlla may sëñ yaakaar dafa foor te sëñ bi yaakaaru kenn ku dul suñu borom. Moom ñun bu ñu yaakaaree sëñ bi ñu ñaan suñu borom Yàlla bu Yàlla si Yàlla bu ñu am suñu soxla wala ñu am suñu jafe-jafe ak yeneen ak yeneen ñu wax ko sëñ bi daanaka mu ñaanal suñu borom ndax bu Yàlla bu Yàlla doon an comme def.
Yaaw, ñu gëjoon laa gis lool. Yaaw, si lan la nekkoon ba tey jii ñëw gëjoon la gis tey temps yi nii?
Waaw, man nag moom maa ngi remercier sax Youssou Ndour ndaxte moo ko sant baax di ko gërëm di sant Ibrahima Sall sant maam Soxna Jaara Mbàkke borom daaru ndax ñooñu maa jàppale sama carrière te ñooñu noonu ay référence lañu. Xam nga tey boo demee ba àgg fenn fi ba am yenn cër yi am yenn wax yoo xam ne ni ñu nekk lu ñaaw dootu jóge sa biir gémmiñ. Saa su ne nga ñaan Yàlla di wax wax joo xam ne ni wax ju am maanaa bu am yaru te nga xam ku déggul loolu da lay jox cër respecté la. Kon Yaaw Jaal démb ak Yaaw Jaal tey bokkul. En même temps tamit nag
Ay ca mbër beeg yooyu noonu maanaam ci.
waaw, xam nga ni ku xam Yaaw Jaal xam ko si Ablaye Wade rek. Man tey sama sëriñ Macky Sall tey maa ngi koy remercier bu baax ba lu mu yenu ni Yàlla na ko Yàlla oyofal ndax ku xam Yaaw Jaal xam ko si Ablaye Wade. Kon boog tey même bu nekkee moom mooy sëfër gaal bi nañ ko yéene jàmm. Man nag mosuñu am benn jafe-jafe, nee naa ko nag tant yaa ngi si ginnaaw Ablaye Wade moom foo teg sànq foo teg sànq Yaaw Jaal ngi si ginnaaw. Man ke lu may bañ contre Ablaye Wade ndax Ablaye Wade moom boo ko contre Ablaye bañ ko moom xaw maa ñëw affaire ma jàpp sama du ma wax sax wax ju ñaaw ndax seen bee tax am yenn kàddu yu ñaaw yoo xam ne mënu ko wax peut-être dootuma ko wax ba yaay mi diine lu rafet rek. Xanaa kay yaay door sa coopération rek xam ne man mii nit Ablaye Wade laa ak ñu fi nii am na.
Yaaw yaa taalibe sëñ bi, ban année nga jébbalu
Waaw, yàgg na nag wax dëgg sax yàgg na yàggul ndax sëñ bi moom bu la gisee bëgg la boppam.
Lan moo la xirtal si sëñ bi ba tax nga bàyyi si ñëpp ñëw fii si kër si?
Am na loo xam ne nii Serigne Touba moo tiim ñëpp, ñëpp moom lañ bëgg. Tey boo demee ba sitam bëgg la nga jébbalu si moom say njaboot Ablaye Wade bu ndaw bi jébbalu si moom ak Mouhamed Salay Salam day jébbalu si moom sama soxna jébbalu si moom ba samay yaay ak samay njaboot. Kon man mënu ma lu dul di ko ñaan Yàlla wér gudd fan. Moo tax ma ne képp ku teg tànk Touba ji wala Mbàkke bii wala ji wala Ndindi wala Kër Baay Karim bii lépp lu nga fa yaakaar wala lépp problème yoo am rek bëgg mu sotti rek pour nga jàkkaarloo sëñ Abdou Karim Mbacke mu sotti rek kon Yàlla na sotti balaa nga yegg si sëñ bi. Te sëñ bi mu nag ñu am kenn ku du Baay Karim, ñu am kenn ku du moom gën a lu ko métti nag daf ñuy métti te Yàlla bu mu am nag lu ko métti barke salaatu
Màggalu tey tombe li nga xamante ni moom mooy balaa bi.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni màggal dafa tombe li ñuy wax corona. Ban conseil ngay jox ak mesure barrière yi nga xamante ni sëñ bi jël na ko? Parce que boo xoolee fii képp koo gis takk na ma. Lan ngay wax si loolu?
Boo wàccee oto sax si tëli ba da ngay takk mos. Boo wàccee oto da ngay takk mos. Boo yegg si buntu kër gi da ngay takk si mos. Boo duggee si entrée bi da ngay takk sa mos. Balaa ngay jàkkaarloog Baye Karim da ngay takk sa mos. Xel nag amul lu mu njëriñ lu xalaat. Boo demee ba war a jàkkaarloog sëñ bi may ko distance toog nga wax sa soxla mu dégg la mu ñaan la Yàlla nangu ñaan. Waaw, te xam nga coronavirus bi wax dëgg si Yàlla man sentir naa si loo xam ne ni dañuy ñibbi Ndakaaru rek wala kenn ku ne ñibbi sa kër ñu ne coronavirus bi jeex na loolu laa gis man si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi
Corona tombe màggal, gaa yi bëri gëmoon ni yaakaar ni duñu màggal de ndax corona beeg yooyu ab murid dëgg gëm ba yow tey ñëpp ñu
wasallam. Oh, dama ne du ma ne am na wala amul de, waaye ñun gëmuñu kenn ku dul waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba. Waaw, te bu doon de yaree dëgg ah xanaa kay Yàlla moo ñu ko tegg rek ba affaire bi ne ba màggalu sëñ Bamba bi taxaw nii, mais instant bi moom la ma sentir ak la ma gis gis naa dañuy ñibbi rek ñu ne coronavirus bi. Waaw, kàddu bu mujj ma naan Yàlla Sénégal yi am jàmm, jàmm dara dàqu. Man nag xuloo ma xeexuma histoire ma man daal ñii laa am ñu ma Yàlla boole saa su ne maa ngi si wax nañuy jàpp du julli Jaamu Yàlla, di baalante ak ñu bañ a soxor, bañ a iñaan. Di nuyu nag waa Buun Are Yaawu Jàll, waa Pikine mbooloo, waa Dalifort. Di ñaanal nag sama morom papa, sama morom yaay, di sant sama yaay bu baax, di sant sama soxna nag. Ñooñu moom aw ma seen fay. Di sant nag sama Ablaye bu ndaw bi ak Mouhamed sallallahu alayhi wasallam bi. Maa ngi ñaanal Yàlla war a gudd fan. Yéen nag seen télé bi nag tur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam àgg, Yàlla seen télévision bi àgg si kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi
Am na loo xam ne sañ la ko bañ a laaj parce que gars yi dañ ko namm si yow ak mbër.
Wasallam. Ay fii kër Baay Karim la, amul caaxaan de, respect.
Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.